Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu. Tey nag ñu fas yéene ñëw ci jëmm ji ngeen jàkkaarloo ak fotoom. Moom sax la ñuy waxal ci ay laaj yoo xam ne si doon na ko laaj, ñu bëgg cee def ay tontu suñu kemtalaay kàttan. Ndax moom nee na Cheikh Thiam la tudd, ambassadeur kuréel googu muy wax. Lenn rek lañ ko bëggoon a xamal moo di ne moom am jëmmi ambassadeur ji nga xam ne mi ngi koy woowe boppam, bu fekkee daa am ñu ko ko tabb, ña ko ko tabb lanu tabb xamuñu ko. Bu fekkee moo ko tabb boppam nag, bu boobaa moom nii rek la mën a demee, muy ni ñuy waxee. Ndax ambassadeur day am diplomatie. Ndax ambassadeur boo xam ni bu dee man vidéo bi nga xam ne moom laa jot, ndax dégg naa ba bari na vidéo yu muy def, waaye bii laa jot tey, ni mu ciy waxe du waxinu ambassadeur, ndax amul diplomatie. Ndax di ci wax dem ba ci biir nga mel ne ku sexoon cere te jotoo gallax ndiku, booleeg say geste yi ngay def lenn ci geste ambassadeur. Kon aw tur di ko tudde sa bopp wala aw ñu leen ñu mu neex tudde la ko rekk da caa doyul. Nekk ba doon ko moo gën ñu di la ko woowee, moo gën nga di ko woowee sa bopp, baa boog ña la koy woowee di ay nit. Li muy tàmbalee rek moo di ne ñi nga xam ne ñi ngi saaga lenn ci sëriñ si, mu ni blâmewuma leen. Kon loolu rek képp koo xam ne si nekk nga ambassadeur, ndax ku ne xam na saaga, saaga moom làkk woo ko wax rek, làkk woo ko wax rek nekkul lu baax, nekkul lu loo xam si lu diplomatique la. Kon boo nee blâmewuma leen ba noppi ni man nag duma saaga, kon maanaam loola liñ ciy déggee moo di ne sak ak may sak wayadi la ak sak matadi. Ndax bu fekkee ni ab jullit nga, jullit saaga da koy bañ ci lislaam. Bu dee sénégalais nga tamit, sénégalais rafetluwul saaga ci sunu mbatiit ak sunu mboor, rafetu ci. Kon nag ginnaaw ne nga ab ambassadeur nga te bañoo ñiy saaga blâmé woo leen, kon daanaka wuroo wax, baa boog wuroo wax ak waa Sénégal, ndax waa Sénégal ay jullit ñoo fi nekk ak i gor. Ci sa biir yi wax it bari na lu ciy faral di feeñ. Waaw, ndax nee nga, ndax yow da ngay laaj, da ngay wax ci sa biir yi wax ba noppi tontuwaat sa bopp ci biir wax ji. Cheikh Thiam, boo nee liggéeyu mag ñi maanaam gisoo lu mu la jariñ, yow liggéey bi nga xam ne mag ñi liggéey nañ ko ñu di ko wax, gisoo ci benn njariñ yow, ba noppi ni sunu kër ca Tuubaa ca Daaru Xuddoos, yow foofa rek la liggéeyu mag ñi tàmbalee. Ndax yow tuddoo benn dëkk bu dul Daaru Xuddoos. Daaru Xuddoos su mu nekk biir Touba, Touba la ko def ab liggéey la. Bokkut ak nag bu dee ab jullit nga, réew moo xam ne si dëkk boo xam ne si li sunu borom gën a fonk ci kaw suuf muy jàkka, tudde ko néegam moom bi ci ëpp ci Afrique, ëpp ci ci Sénégal, ëpp ci ci Touba ga nga dëkk, ka ko fa def kooka boo laajee ab liggéeyam da nga dul gor. Waaye boo nee sunu kër ca Daaru Xuddoos rek, yow néewoo sama kër de, sunu kër nga wax, sunu kër. Te boo nee sama kër ca Daaru Xuddoos rek, kon liggéey yëpp mag ñi feeñ na ba noppi, ndax tuddoo benn dëkk bu dul Daaru Xuddoos. Te borom dëkk boobee liggéey la def, ndax dafa ñëw fekk fa dara nekkul, mu fàkk fa ba lépp fekk ko fa, nit ñëpp daw jëm ca moom, say maam ak say baay bokku ca. Ñoo xam ne nag sant li nga sant lanu sant ba noppi gore, di jullit di taalibe, di wax di wax ju rafet di ko jëmee ci sëriñ bi ak waa kër sëriñ bi, yow nga beddi ko. Kon loolu bu la neexee nga wax ko, waaye boo nee ca sunu kër ca Daaru Xuddoos rek, liggéey yu mag ñi tàmbali naa feeñ. Bokkut ak nag téere yi nga xam ne taalif nañ ko, seeni sët ak seeni dongo ñëw di ko firi, taalifaat ñoom it ay téere bokk boole ci. Nga ni ñoom li ñu taalif ci arab lañ ko wax, moo tax du la amal njëriñ, ndax da nga jàngul arab. Te bari na ñoo xam ne fii gore nanu, jànguñu arab, jàng nañ leneen, waaye teewul gëstu nañ njàngum sëriñ ba mën cee jariñu. Mënoo cee jariñu nag yow, loolu jàngoroy xol la, ndax nit gën na laa ñàkk a jàng fopp te teewul jariñu na ci mbindum sëriñ bi. Mbindum sëriñ bi moom ku dul ab jullit sax mën nga cee jariñu, waxuma la koo xam ne nee nga ab jullit nga, nee nga sénégalais nga. Kon loolu rek wax ju ñaaw la. Liggéey bi yépp xam naa ni dëkk bu toll ne Touba nga xam ne biñ ko sosee ak léegi matagul 200 at, mu dem nekk deuxième ville du Sénégal. Nit ñëpp mang jëkk fa, ñii jóge seeni dëkk del daw jëm ca dëkk ba, ñooñu ñoom xam nañ lan la sëriñ bi liggéey. Waaye nag ñàkk jom weesuwul di xas sa bopp bay xas say maam, naan man sa ñi ma askan wi ma bokk ba te suma juróom-ñaareeli maam kenn tekkiwu ci dara.
Nit nag mën naa bañ a naw boppam, mën naa bañ a kañ boppam, waaye nag xas sa bopp nag moom fala ak mbon yam, xas say maam fala ak mbon yam. Say kilifa kilif yilif la, yilif ñu bari, ñëpp nangu ko, ànd ak ñoom, nga ne ñooñu liggéeyuñ fi dara, loola fala ak mbon yam. Kon Cheikh Thiam, xam naa boo def ambassadeur it, ambassadeur sa ambassadeur bopp nga, waaye ambassadeur day am diplomatie. Ndax naan ci yoon wi ma bokk ak ab murit laak damaa am sëriñ, boo amoon sëriñ doo fekk sa sëriñub sëriñ nga di ko xas ak naan li lan la fi liggéey. Kon waroon nga ñoo wax yow kan ba sëriñ, ban sëriñ ci nga jébbalu ak kan nga jokk ci yoon wi. Kooku dimbali ñu booy defati nga wax ñu ko, ndax loola dan koo soxla. Boon ci mënee dimbali nga dimbali ñu ci kan mooy sa wasila ci yoon wi. Ndax ni ngay waxee moom nuruwul, tekkiwul ni ab taalibe nga, tekkiwul sax ni ab jullit nga. Ndax da nga ne ñoom ay wax rek lañ fi bàyyi, kilifa yi ay wax rek lañ fi bàyyi, dañoo wax rek. Noonu boo ko toppee yow fa nga jëm mooy ne l'islam ngay mujj weddi ji rek, ndax l'islam it ay wax lañ fi fekk, alxuraan ay wax la, addis ay wax la. Kon da ngeen di dox am fu ngeen jëm, fa ngeen jëm nag bu ngeen ca yeggee rek dana leer. Booleeg ni sëriñ si ay Aboubacar lañuy tagg, ay Omar, ay Aliyu, aha, ak yonent bi ngay jiital, da ngay jiital yonent bi. Ab jullit buñ tagg ñëw ku tagg yonent bi, tagg saxaaba yi, tagg l'islam, tagg alxuraan, nga ne wala ci seen bopp wala seen askan, wañ nu wenn bayt boo xam ne si rek day wax sëñ bi ni askanam la lay wan wala boppam. Sëriñ bi fu mu lay wax danaan la sunu borom may na ma nangam, yàlla may na ma nangam, yàlla jox na ma nangam, yàlla dimbali na ma ci nangam, yàlla fegal na ma nangam, yàlla xëccal na ma nangam. Nga naan bopp sa bopp boppam lay wax. Indil benn bayt ndax mënoo koo xam ndax jàngoo ko. Am na ñu mel ne yow jàng la neen ak leneen, waaye teewul dañ koo gëstu. Xol bu bon nag du nangoo gëstu yenn yi, ndax alxuraan wax na ko, am na ñoo xam ne seen xol moo feebar, seen xol lañu tëj tafte ko, lu baax du ca jaar mukk, du ca dëkk. Ndax ku dëkk biir Touba, dëkk biir Daaru Xuddoos, di laaj lan sëriñ bi liggéey, kooka xol bu kaste mënu koo weesu. Xolub kiñaan mooy waral loolu, ndax bari na looy tudd sant wi ak sant seen sant yi ak saw sant yow, te sant woowu am na ñoo ko bokkal ñoo gore lool, di ay jullit dëgg, di ay taalibe dëgg gore. Ndax yaa ngay tudd ci seen koñ ab fuur, fuur boobee bu ñëpp meloon na yow kenn du tudd booba fuur. Ndax yow damaa bëggoon ku mel ne yow mu ni nangam laa def ci sunu Daaru Xuddoos googee, def naa fa nangam ak nangam ak nangam. Waaye doo xas say bokk, xas say dëkkandoo, xas waa Daaru Xuddoos, te naan ña ngay toog ca jaaykatu mayonnaise ba, kookaa ngay jaay mayonnaise. Sunu borom nag moo joxul ñëpp ñu amandoo de, kon bu doon looloo kenn du sarax kenn, kenn du may kenn. Yàlla dogale noonu. Waaye ñàkk jom ak nara bon ak ñàkk nara tekki mooy di xas sa bopp, di xas say maam, di xas say dëkkandoo, di xas say àndandoo. Ba noppi di wax naan sëriñ si ñoom ci arab la ñu bind, binduñu ci séeréer, binduñu ci pël, binduñu ci wolof. Yow it waxoo ci séeréer, waxoo ci pël, waxoo ci wolof. Yow waxoo ci séeréer, waxoo ci pël, waxoo ci wolof. Bañ nga ko ba yenn waat yi ngay wax ci biir ci wolof da nga koy yàq, xamoo ko. Kon yow wat lan nga làkk, lan nga jàng? Sëriñ si li nu làkk ci arab loo xam si wedam loo na képp kuy arab te nu bokk fii ci réew mi. Ami kayit jafe woon leen lool, ami téere jafe woon leen lool, waaye teewul ñu sunu borom defal leen ñu nangoo jàng, nangoo gëstu bay bind ci arab loo xam ne si arab bu ko jàng te jàng dara ci arab xam ne ni kii moom foo waxee seeni bind rek ñu yéemu ci. Te yow amul làkk woo xam ne si boo ko waxee nit ñi yéemu ci. Sa laay fi def ko ci wenn làkk rek, émission yi ngay def def ko ci wenn làkk. Ndax yow li ngay wax ci tubaab akas néew, li ngay wax ci wolof déggoo ko. Kon sëriñ bi loo bëggoon mu bind ko, yow bu sëriñ bi bindoon ci wolof it doo ko xam di. Ndax koo xam da nga naan askan bi, askan bi ku koy wax ci wolof, yow bu sëñ bi doon wax ci wolof it doo ko dégg. Ab njàngat ku koy wax ci wolof, bu sëñ bi doon wax ci wolof doo ko dégg. Neen seen sant maam bi, seen sant maam bi képp ku koy wax, yow kon lan nga? Kon yow waru doo ambassadeur u kenn ku dib sénégalais, ndax li tubaab ngay làkk ak wolof, te wolof yi moom amu ci benn baatu wolof bu am boo wax mu jub. Kon yow ci lan nga bëggoon sëriñ bi bind ci? Làkkal séeréer wala nga làkki pël, wolof dong nga fi wax ak tubaab. Te ñii di wax ak yow nag nga di ko dégg ay làkki làkk làkk lay làkk, dañoo àggut ak yow foofa rek. Ndax yow waxoo jàng làkk boobu lu jaaxal kenn ba nga naan sëriñ bi ci arab la ñu bind. Ñàkk jom nag mooy lii, munta weesu lii. Lii nag ab nuyoo la képp. Am na yeneen yu ñuy dox yoo nga xam ne si bu nu xamoon sëb sëriñ loolee danañ ci boole liggéey boobee ba noppi.
Waaye buñ ko xamuti du tee am na liggéey bu ñuy liggéey ci suuf boo xam ne incha Allah balaa yàgg danañ ca yegg, te buñ ca yeggee danañ dellu si ak yéen. Ñun ba ñuy defi vidéo ci YouTube boobaak léegi 2012, décembre 2012 lañ tàmbalee def vidéo. Dañ koo bàyyi rek ndax ay mbir ak yeneen liggéey yoo xam si daf ñoo gënal. Waaye incha Allahu li ñuy liggéey bu sottee danañ gën a jàkkaarloo ak yéen, ndax bu boobaa danañ ci am ndigal, bu boobaa danañ ci gën a mën a dox ci niñ ko bëggee. Da ngeen a tàmbali nag di dof doflu ak a reewantu, danañ leen delloo ba seeni ànd ba ngeen delluwaat fa ngeen war a toog, ndax làmmiñ moom mënta lekk morom jotu ñurul la wolof wax. Waaye danañ ko defante ak yéen ba mu mat sëkk. Yow da ngaa war a rus sax di wax, ndax déglu la benn yoon di la dégluwaat sax loolu du yëfi nit. Nit kuy xas boppam, nit kuy xas cosaanam, yow buñ la laajoon sam réew loo fa mën a indi ci loo xam ne si lu am lu màndarga la looy wax. Kon de xawma looy wax, xanaa li fi tubaab bi defoon ngay wax. Ak ñàkk jom nag mënta wees loolu, ndax say maam def nan fi, sa askan nga di ko xas, saw sant nga di leen xas, te ñooñee ami gor, ami jullit, ami taalibi àqan, gëm seen bopp. Waxagoo lenn loo def ci seen dëkk boobu wala lenn loo dimbalee say bokk, waxagoo xas say bokk dong ngay def. Ak réew moo mën a nekk nag, ak loo fay mën a def di xas say bokk, loola moom du ndam. Ambassadeur gi moom da nga koy dindi di wax la neen, ndax ambassadeur day am diplomatie te amoo diplomatie, ambassadeur day am xam-xam te amoo xam-xam, ambassadeur day xam am réewam te xamoo sam réew. Kon ambassadeur lan nga? Ñàkk jom képp moo la dal. Waaye nag lii moom danañ ko defante ak yéen ba lu mu laajee danañ ko ci def. Lii nag ab nuyoo la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.